Ayca, jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñuy suivre à travers Sénégal Info, Salia Vision ak li nga xam ne mooy suñu xalaat TV. Comme ni ma koy defee à chaque fois, di leen safoo, di leen damoo, di leen tiitaroo, di leen kontaane nag bu baax a baax. Comme niñ leen koy toppatalee ci làmb à chaque fois rek, nee naa leen làmb buñ ko waxee ne culture, suñ nee culture ne mara, suñ nee mara ne seet ak ñaan. Tey nag borom brèche bi ak fourchette bi génn ci beneen système, mooy tey toog ak ki nga xamante ni kenn dootu ko présenté biir Sénégal, kenn dootu ko présenté tamit biti réew, ndaxte du Sénégal kese la def ay jaloore. Su ma waxee turam, kenn ku nekk dina ni moom la de, mooy waaja, ndax yàgg na fee indi mbër, yàgg fee jàppale mbër, waaye yàgg fee toj ay nawetaan tamit, toj fi nga xamante ni su ma leen nee bitim réew mooy Gàmbi. Ñu toog ak ki nga xamante ne mooy Serigne Niass borom Jolof, ñu waxtaan ak moom ci seet ak ñaan rek, waaye waxtaan ak moom ci li nga xamante ne ni mooy làmb. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay, di leen nuyu yéen ñëpp, di leen ziare, di nuyu sama mbokk yëpp waa Jolof, di nuyu waa Gase, waa Linguère, di leen dalal bu baax ci ñëw bi ngeen déplacé bi ngeen def seet si ma. Maa ngi ciy kontaan, di leen jaajëfal.
Ay ci sëñ bi, ginnaaw bu ñu nuyoo mbekk internet yi rek, ñu wax li nga xam ne moo ñu fi tax a toog tey. Kenn dootu la présenté, ndax buñ toogee dëkk le micro, ñu xam ne tey ñaan la ñuy waxtaanee. Tey ñuy wax kan mooy Serigne Niass.
Waaw, sëñ Niass moom taalibe la rek boo xam ne nii mi ngi jógee Jolof, dëkk bu ñuy wax Gase, ñëw nekk Tëngéej di fi liggéey, di liggéey ak ay nit nag, doon jaam di yem aussi fi jaam di yem suñ borom, di ñaan di yàlla muy nangu, léeg-léeg ñi ñaan du am, parce que loolu moo fi nekk. Waaw, kooku mooy Niass.
Ñaan gi num la dikkee? Danga ko doon ci maam, ci papa, wala dangaa jékki-jékki comme niñ koy waxee léegi, daf ma feeñu, dañ ma kaa sol, nu la ñaan gi dikkee?
Waaw, loolu nag man nangoo ma ko. Ñaan kenn du ko donn. Ñaan moom ak doom ñooyam. Fi nit ñi jaar ba am ko rek, foofu ngay jaar ba am ko, mooy danga koy jàng. Jàng nañ alxuraan bu ñu waree jàng alxuraan, jàng xam-xam bi ñu waree jàng xam-xam, wër ci réew yi fi ñu war a dem, lu mat 10 frontière ak ñaar traversé nañ ko, jàng xam-xam di ko liggéey. Liñ jàngoon nag moom la ñuy tëri, waaye ñaan daal duñ ko doon. Man moom loolu nanguwuma ko. Waaw, barke nag dinañ ko doon, mais xam-xam moom duñ ko doon moom, déedéet.
Maanaam lan moo la dugal ci dama war a jàngi ñaan ba man ko, lan luy yëg-yëg?
Waaw, Niass dafa nekk bete bete, di sëtu Baba Tàkko. Baba Tàkko doon ànd ak Cheikh Omar Foutiyou Tall. Cheikh Omar Foutiyou Tall may ko wirdu salaatul fatiha, moo ko may wird. Man may Omar Baba Tàkko nag moo jur Omar Babu, Omar Babu jur Xadi Bàjjal, mu jur sama maam. Ma bokkaat tamit ci Lamine Niass di sama papa, Modou Diawel di papaam, Xadi Fama ñoo bokkaat ak Samba Att Ndey, mu bokk ak moom. Ñu doon samay maam, doon ay sëriñ, ñëpp xam leen. Fu ñu dëkk buur du fa dugg. Gase la mu nekk 5 kilomètres ci Linguère. Ñun suñ maam dañoo àndoon ak Cheikh Omar Foutiyou Tall, moo ko may wirdu salaatul fatih. Kenn njëkk koo dugal tariixa Cheikh ci biir Sénégal. Kon ñun buñ ñaanee dañoo war a ñaan. Ñu jàng nag, jàng baatin ci ku ñuy wax imam Modou Binta Gueye, moo ñu xamal baatin. Li mu ci waxoon lépp ñu gis ko, waaw.
Ana ban ñaan nga xam ne, ndaxte li ñuy wax baatin am na beneen bi nga xam ne mooy biteel yeeg pettaaw yeeg ñoomi seen. Sëñ bi ban seet lay seet?
Waaw, sëñ bi moom ndox lay seetee. Pettaaw nag moom duma ko seetee, duma ko laal, duma ko liggéey. Man ndox laay seetee wala ma seetee ramli. Su may yàkkamtee ba yàkkamte ma seetee ramli, mais ndox laay seetee. Waaw, ñaan tamit alxuraan laay liggéey. Lépp bépp ñaan nag, fànnu liggéey bu ñuy liggéey, Niass am na ko. Damay liggéey fétiche, dama am naa fétiche comme ni ko nit ñi di amee, am naa jalang aussi comme ni ko gaa yi di amee, mais du ma ko liggéey. Alxuraan laay liggéey. Su ma yàlla mayee ma jël, su ma xañee ma sant, waaw.
Ana lan moo la jaar ci ñaan bi, lu tax nga génnoon Sénégal dem jàngi ko?
Waaw, li tax pour xam rek, parce que looy def danga ko war a xam. Parce que tamit boo gisee nit di liggéey benn affaire te xamu ko, moo tax bu ko ci yàlla xañee mu mer wala muy nëbbali ko ci suñ borom xañ. Mais boo xamee li ngay def lan la, xam li ci yàlla wax ak li nga ciy def lan la, bu boobaa bu la ci su la mayee da ngay jël, mais bis bu la xañee da ngay sant. Moo tax ñun ñu yemale am ak ñàkk. Bu ñu amee dañuy jël, bu ñu ñàkkee dañuy jël, parce que ku dul may sa bopp, suñ la xañee luñ la séddee nga jël. Waaw, loolu la moo waraloon ñu génn dem Gambie. Def nañ Gambie, def naa Guinée Bissau, Guinée Conakry def naa ko, def Sierra Leone, Guinée, def naa Mauritanie, def naa Bénin, Nigéria, Niger, Gambie nag laa mujj daaw. Gambie moom daaw laa fa mujj. Waaw, demaat naa fa tamit. Bi ma fa jógee demaat naa fa pour liggéey. Dem naa fa pour wut xam-xam, mais demaat naa fa pour liggéey, waaw.
Ñu gis Gàmbi googu fa laay dugg ak yow. Gàmbi ñu gis nga def fa jaloore.
Tegle fa ay victoire yu dul jeex ci biir làmb. Bu duggee ci làmb, ana lan moo la fa yóbbu?
Waaw, làmb moom fa yóbbu woon. Benn booy bu ñuy wax Booy Balla moo ma njëkk a yóbbu foofu. May nuyu passage hélas bu Balla, moo ma njëkk a yóbbu foofu ci Booy Balla ak Beldine. Ma def fa 14 jours. Léegi bi ma demee foofu, coow li bëri lool. Ñu naan làmb jooju, defe naa su ma jubul ki moo ko tëggoon jam. Ñu naan làmb ji Building, Boy Balla amul fu mu ko jaar, mënu koo daan, moo ko ëpp doole. Aussi ay soose ñoo koy ñaanal, ay joolaa ñoo koy ñaanal. Léegi nag bi coow li bëree ba bëri, ma def fa xalwa 11 jours, 11 fan. Bi ma defee samay sarax ba pare, ma xam ni ko ni jël bi ni war a ñëwee. Mais xam nga boobu tamit comme ndaw laa, dama ci commencé dugg, li ma gis lépp mu wax ko. Waaw, ma ne leen nag man bu doo jigéen laa ngem ba sax day daan Building 4 appuis. Léegi bi combat bi jàllee, mu demee noonu, mu daan ko 4 appuis. Te comme tamit dafa waroon a daanu ci, dama ne leen dina daanu ci tuus bi, dina ni muy daanoo ci tuus bi aussi noonu lay daanoo ci biir làmb ji. Mu demee noonu. Bi ma fa jógee nag, ma demaat fa benn combat bu ñuy wax Leket bu Baara ak France. Leket yóbbu ma fa. Comme noonu tamit moom noonu la ko daanee 4 appuis. Ñu ay mbër, ay Lion Noir, ay booy kii, booy jaaba ngi booy bëri daal. Li ma fa yóbbu ci mbër bëri na. Balla Junior moom mi ngi fii sax, mi ngi Sénégal. Balla Junior yóbbu bëri na fa ak ñi bu ko liggéeyal naa ko fa ñetti combat. Mu bëri fa ak ku ñuy wax Tafatine, bëri fa ak ku ñuy wax Rëg-Rëg, bëri fa aussi ak ku ñuy wax kii nu mu tuddati, booy ban la war a bëri, Saa Kajoor, moom la fa bëri. Defe naa muy ñetti combat yoo xam ne nii te yëpp man maa ko doon liggéeyal, mu am ci ndam. Te moom bi nga xamante daf ma xamal ne moom ngemba mosul gëñ na am ko victoire daal, tegle na ay défaite yu bëri ni ci jafe-jafe. Mais Yàlla, voilà. Léegi nag après Yàlla def bi ñu xamante mu tegle trois combats yoo xam ne trois victoire la. Ci laa jógee foofu nag, gars yi xam ma foofu, ñu bëri di ma fekk foofu, ay mbër yu bëri fekk nañ ma foofu yoo xam ne ay Sénégalais lañ, ma ñëw foofu di leen liggéeyal fii ci Sénégal, waaw.
Ay ca ñu ñibbisiwaat fii ci Sénégal rek. Làmb, li nga def ci làmb ji ay jaloore ñu ngi koy gis, mais ana mbër boo xamante ni mën nga taxaw ne kii li ma ko ñaanal nit mësu ko koo ñaanal?
Mbër bi ma njëkk ñaanal fii ci Sénégal, Bulldozer ak Koña 2 la. Koña bi ma koy ñaanal, bi muy dugg ci combat pour ñaanal ko boobu, defe naa troisième combat am la. Mu bëree, bëri na comme ñaanal naa ko daal, jàpp ma combat yi, mais ñaanal naa ko lu mat ay quatre combat ba cinq combat yoo xam ne daanuwul. Léegi nag moom bi combat am ak kii ñëwee, Vieux Dacia, fekk man maa ngi Gàmbi, mu woo ñuy wax noonu, waxtaan nañ daal ba war a bañ juboo, mais liggéeyalu ma ko, mu niil. Mu amaat combat ak Wës Jàmbaar, mu daan ko. Boobu liggéeyuma ci, booba laa gëj a liggéeyal nag. Ba mu dem nag bu war a bëre ak Ronaldinho. Léegi mu dégg ci rumeur yi Ñas Tëngéej la dëkk, boo la ñaanalee wóorut. Xam nga comme làmb ni mu fiiree rek. Léegi mu wax ma loolu, fekk na ma Gàmbi, ñëw na waxtaan ak man ba pare, ma yëkkati paas may ko, na ko demal. Léegi bi ma ñëwee fii, liggéey lu ma Ronaldinho, mais moom tamit liggéey lu ma ko. Bi combat bi jeexee, barki démb la fi ñëw. Incha Allah nag fas yéene naa yóbbu ko moom ci combat bi ci kàttanu Yàlla. Moom Koña de, waa ci kàttanu Yàlla dina bëgg naa maa koy dem yóbbu, fekk ko këram, ngemb ko, yóbbu ko stade, incha Allahu rabbi.
Lu koy yóbboo ndam?
Waaw, damay ñaan rek. Xam nga man aw ma ñaan moom ku koy def amoo ku am du ñaan, mais dinaa ko yóbbu daal. Bu may dem nag, li may ñaan mooy ndam, Yàlla may ñi ndam ci kàttanu Yàlla. Waaw, loolu de moom maa ngi koy ñaan suñu borom moom mu am ndam, parce que tamit mu ñëwaat na, bëre na lu mat ay cinq combats di am defet. Te moom bu laajee Siteu sax dina ko waxal jour combat am ak Boy Pire. Siteu woo na ma pour ma ñaanal mbërëm, ma ne ko nag wax dëgg Yàlla mënumaa contrer Koña 2, donte sax ñëwul ci man ma ñaan loo ma. Mu ne ma: "Ñas, tey laa la gën a jàpp, lii bëriwul, yombul ci sëriñ quoi." Ma ne ko nag wax dëgg Yàlla loolu du ma ko def. Après bi combat bi passé ci la ma woo nag di wax ak man ba léegi, waaw.
Ayca, ñu am làmb joo xamante ni ki nga tudd léegi muy Bulldozer di ci bëre, ki nga xamante ni tamit mooy Sokh di bëre. Ñu gis ne ñaari mbër yooyu lu ci ëpp da ngay toog ne ñoom ñaar heure buñ ma soxlaa ñeneen dañ may ñàkk. Lan mooy sa relation?
Waa, jàmm ju bëri la rek ak fiñ ma teg, mais du leneen. Nit tamit boo xamul koo xamul noo koy def ni mu la def moo tax. Bulldozer nit la koo xam ne am na fu ma teg aussi, sama jarbaat la, loolu laa mën a wax, sama jarbaat la. Moo tax combat am dama ciy sonn, du ma xaar mu jox ma, su ma amee dama koy jox. Soq aussi noonu, comme noonu ma mel ci Soq nag, noonu laa mel ci Laurent, noonu laa mel ci Liss Ndiago. Ñoom seen dem ci ñoom demuma pour damay ñaan nii, déedéet. Ñoom Yàlla moo ma boole ak ñoom, ñu doon samay nit nag. Mais Soq Maa ngi koy ñaanal daal mu am ndam, te bëgg naa mu am ndam ci kàttanu Yàlla, incha Allah. Waaw, bëgg naa ko de, Yàlla na ko Yàlla def ci kàttanu Yàlla.
Am ndam gi, am nga ndam gi ci côté gàllaaj, est-ce que jàpp nga ni jekku na ki nga xamante ni?
Waaw, xam nga làmb moom benn affaire daf ci nekk. Mbër yi buñ ne am nañ gàllaaj, dañuy dem ba jàpp ne am nañ gàllaaj dem daanu. Nga jàpp ne amoo gàllaaj dem daan. Jacob Balde keroog bi muy bëree ak kii dimanche bi Mathieu Parella, daa feebar ba dugal recours médical ne du bëre, te pourtant daa bëree daan. Te ñu bëri dañu jàppoon ne mystique la. Làmb mystique troisième position la ci. Entraîné ak ànd ak say bokk la. Mbër bu defee li mu war a def, ki koy ñaanal def li mu war a def, ñoom ñëpp mook sëriñ bi yëpp dañuy xaar. Xam nga lan la ñuy xaar? Participation suñ borom moom ngay xaar force. Yàlla nag bu participer day ñëw ànd ak yow mbaa mu ànd ak sa morom. Kon nag li nga xam ne nii moom ñun ay jaam lañ, moom la ñuy xaar mooy suñ participation suñ borom, moom la ñuy xaar mu ñëw ànd ak ñun. Ñu ngi koy ñaan Yàlla, loolu la ñuy ñaan.
Mais yenn saa yi mbër entraîné, ay bokkam yëpp di taxawu ko, mu ne waaye sama sëriñ bi daf ne ma lii ne ma laa, xaaral ma dugal médical.
Ah, man de ñemewuma ko, man de du ma wax mbër suba nangam nangam. Man de li ma xam daal mooy dinaa sukk sama sajaada ñaanal suñ borom, ñaan suñ borom mu may ma. Su ma mayee ma jël, bu ma xañee ma sant. Waaw, man moom loolu laa sañ man, waaw.
Ana ban combat nga yóbbu mbër ci biir làmb ba pare sonn ci wala jëlee ci loo xamante ne nii metti na?
Waaw, elu laa yóbbu woon ko, am yaakaar ne day am victoire, seetaan ko nii ci leket gi ba pare mu dem ci biir làmb ji sensé. Mooy elu, mooy fils de Falaye, rakku Sa Thiès bi, moom ak kii ki doon ki Alburi daanoon bu yàggul, nu mu tudd? Kewel. Kewel moomu te ak elu bi ñuy bëre, man maa yóbbu elu. Waaw, combat boobu elu dafa waroon a daan. Biñ demee ba stade nag affaire yi am changement lool, ma xam ne nag moom tamit warul daanu te bëggul daanu. Ñu liggéeyaat ci beneen fànn ba mu am match nul. Waaw, parce que loolu tamit da nga koy xam. Waaw, da nga koy xam.
Yenn saa yi boo duggee ci biir làmb, sëñ bi nee na ma man bokk naa ci ñi nga xam ne ñoo gën a mën a dëpp làmb dernière minute. Nan loolu liggéey boobu lan la?
Waaw, loolu dafa am, loolu ci sarax la rek. Man dama ne la damay dëpp làmb ju sama yoon nekkul parfois. Waaw, par nag li tax ma koy def nag, comme nit day génn fëgg dënnam comme sëriñ ne man nangam nangam, waat ne diw day daan. Waaw, bu ko defee man am naa sarax boo xam ne bu ma ko saraxee ci biir stade, bu ma ko saraxee handicapé, yow mën ngaa niil wala nga daa seen mbër bi nga waroon a daan niil lay def. Waaw, wala mu daan la. Waaw, mais doo ko daan.
Mu mel ni fëgg dënn boobu dalee kii, mais sëñ bi yenn saa yi ñu gis yenn sëriñ yi ci biir làmb ji ñu fëgg seen dënn, mbër bi kenn dootu ko daan ndax man maa ko yor. Est-ce que yenn saa yi di nga woo sëriñ bi wax ko dara, wala yow est-ce que mës ngaa taxaw fëgg sa dënn ba pare am defe?
Waaw, man xam nga man sama bopp damay am jafe-jafe boo xam ne nii mënuma ci dara. Waaw, parfois damay am jafe-jafe yoo xam ne man mënuma ci dara. Sëriñ boo dem ma ngi ak problème boo xam ne mënu ci dara. Amul ku mën a taxaw ci kaw suuf ne la man maa assuré lii. Mbiru suñ borom, mbiru suñ borom la. Yàlla fi muy defaree jàmm mënu faa yegg. Sëriñ yi loolu moom bu yegg képp koo xam ne mi ngi koy wax, man su ma la xamee dama lay wax génnal ci loolu. Voilà, parce que tamit làmb dafa nekk loo xam ne ni mu tudd la tudd. Làmb kenn dajagu ko, parce que ñaari làmb boo dégloo woykat yi dañ koy woy aatu réer na. Aatu bu réeree mooy ñëpp dugg nañ ci biir géew bi, kenn xamagul kan mooy daan. Loolu mooy aatu réer. Bu aatu réeree, bu victoire feeñee nag la aatu di feeñ. Aatu du nit, loolu waxi wolof la, wolof moo koy wax. Aatu réer na, léegi làmb ji démarré na, kenn arbitre sifflé na, kenn xamagul kan mooy daan. Woykat bi ne aatu réer na, c'est-à-dire arbitre sifflé na, kenn xamagul kan mooy daan, kenn xamagul kan mooy match nul. Léegi mu ne aatu réer na. Léegi bu ñu demee nag ba xam kan moo daan, léegi bu boobaa aatu feeñ na. Loolu ceex la. Mais man damay yóbbu mbar sax gis victoire am, mu leer ma nañ, mu leer ma ne sama mbër mi day daan, mais du ma ñemee toog wax ko, parce que yow sax boo ma doon wax sa ay soxla chaque jour nga may wax sa ay soxla, ma di ko wax, bu yàggee dootoo ma waxal. Te suñ borom tamit noonu la mel. Waaw, bu lay wax nga di ko wax, bu yàggee dootu la won. Te lii tamit du seet boo xam ne da ngay toog foo toog wax, parce que mën ngaa toog fi nga toog léegi léegi soxla bëgg cee seet doo gis. Waaw, daf lay dal, da ngay toog lu mat ay trois fois, quatre fois di seet doo gis. Léegi léegi mën ngaa toog nii rek xool gis. Man dama koy def. Léegi nag kon bu la Yàlla suñ borom di wan ci lu mel noonu nga ciy gën a màgg, da ngay bàyyi yi nga xam ne ni moo nekkoon ci sa ginnaaw, nga jéem a jubloog suñ borom nag, parce que làmb ji dañ ko fiy bàyyi. Kon lu am solo mooy boo amee benn vidéo négatif ngay xool su toujours nga corriger sa bopp ci vidéo boobu. Waaw, vidéo boo xam ne nii négatif la baax na nag, parce que nit li wolof Njaay di wax, bu réeroo amul duñ xam yoon wu ñuy jaar. Pour nga xam yoon bi ngay jaar, foog nga am jafe-jafe ci kaw suuf. Jafe-jafe boobu moo lay trouver loo sa bopp nga doon beneen nit ci kaw suuf. Loolu la.
Kon daal fëgg sa bopp daal, fëgg sa dënn dara.
Non, ndamu déedéet, ndamu baaxul. Man duma ko def, ñaanuma ko Yàlla. Léeg-léeg nag ma juum, mais ñaanuma Yàlla daal di ndamu moom, waaw.
Ñu jëm ci làmb ju mag, mooy diggante Bombardier ak ki nga xamante ni mooy Reug Reug. Loo ñu mën a wax?
Waaw, combat boobu di ñaan rek Reug Reug daan Bombardier ci kàttanu Yàlla. Waaw, incha Allahu rabbi, parce que Reug Reug mooy xale, moom la làmb soxla. Bombardier li mu war a am ci làmb yëpp am na ko. Waaw, mais ñun liñ warloo ak moom dinañ ko def, dem ànd ak moom dem stade, ñaanal ko mu daan ci kàttanu Yàlla, dinañ ko def incha Allah.
Mel ni liggéey bi daal sori.
Waaw, liggéey bi moom sori na, instant bi wax xajatu fi. Xam naa ne xam nga li nga liggéey lépp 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 lépp, boo ko bëggee wax xajul ci yenn vidéo yi, mais bu paasee nag incha Allah dina bëri luñ leeral. Waaw, ci làmb yi Reug Reug Bombardier ci kàttanu.
Liñ la laajoon keroog rek lañ lay waxaat, est-ce que kat ban sëriñ moo ban mbër moo ëpp gàllaaj ci làmb ji, koo xamante ne nii yow leer la ne yow sax boo toogoon di ko liggéeyee li nga xel?
Waaw, mbër boo xam ne nii man de xam jàpp naa ne am na gàllaaj, Modou Lo de am na baatin moom. Xam nga gàllaaj, Wolof Njaay dafa wax ne gàllaaj gàlloo la tudd, ah bayre sangu, ijaaba sikkar. Sikkar mooy maye ijaaba, mooy mu nga sik ijaaba mooy nga toog fii nit nekk Europe ne la ñaanal ma, nga ne ko Yàlla na la Yàlla may loola nangu, loolu mooy ijaaba. Bayre nag mooy sa tur yegg foo xam ne yow yeggoo fa, mais dafa am ñaari bayre. Am na bayre boo xam ne ay lim lay booleeg duñ la jëriñ dara, mais am na bayre boo xam ne nag ay nit la lay booleeg ñoo xam ne nii ay nit ñu am ñu la ñu ay nit ñu baax lañ daal, comme ni ko gars yi di waxee. Waaye Modou Lo daal am na gàllaaj moom, am na baatin daal, parce que ñi siiw sax ñi ci bëri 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 ñu siiw ñi ngi ñaan ci biir Modou Lo, dañoo topp ci ko Modou Lo di ñaan, mais Modou Lo ñi leen ñu koy ñaanal dëgg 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 bëri na ñuy feeñ ci télé te xamuñ leen. Waaw, ay kilifa ñoo leen ñoo koy ñaanal. Waaw. Waaw, man nag sëriñ sëpp laa am ak jàmm. Sëriñ yi samay xarit lañ, parce que man li may liggéey, képp ku ciy liggéey dama lay nawloo, dama lay fonk te dama lay respecté, te tamit du ma la fiire ci dara. Su ma la gisee nga am jàmm, su ma ci mënee ñëw ñëw, su ma ci mënta ñëw dinaa la woo waxal la lu rafet. Su ma déggee, su ma gisee sa safaan dinaa la woo wax la. Su ma gisee nga am vidéo boo xam ne safaan la, dinaa la woo masawu la ba pare conseil la. Waaw.
Yenn saa yi nga bokk ak sëriñ mbër, wala bokk ak mu yor adversaire bu mbër mi nga yor, doo am ay merante? Sëriñ musulaa mere ci loolu, wala tey fi ak amee ndam ak yooyu musula dal?
Non, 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 man da chaque jour ma mbër bu ma yóbbu rek ki koy keneen ki ko indi xam na ma man. Waaw, man côté boobu xam na, parce que man mbëri sëriñ sëpp xam nañu ma. Am na ñoo xam ne ñu ngi ñaan ci samay loxo lañ jaar di liggéey ci làmb ji. Bëri na de ci làmb ji fii, bëri na sëriñ yoo xam ne ñu ngi liggéey ci samay loxo yi lañ jaar, ñu ngi liggéey ci làmb ji. Non, jàngalu ma leen xam-xam. Jaar gi mooy da ngay dem di liggéey te li ngay liggéeyee, maanaam li ngay seetee ci sama loxo la jógee ñëw ci yow. Waaw, am na ko xam nga diir bi ma fi ñëwee ak tey, su ma ne dama jàngal nit xam-xam muy liggéey, damay fen, ndax jàng xam-xam temps la te defaguma fi temps bu ma jàngal. C'est-à-dire seet nag moom seet la loo xam ne mën nga ñëw léegi, yow sax mën ngaa toog léegi ma jàngal la seet. Léegi nag te làmb li ci liy base bi mooy nga seet làmb ji ba xam làmb ji nan la taxawee. Léegi nag moo tax ma ne la làmb bëri na ñoo xam ne nii li ñuy liggéeyee ci làmb, seet gi ñuy seetee ci làmb ci man la jógee jëm ci ñoom. Waaw, léegi nag kon li xew suñ diggante mooy jàmm nekk suñ diggante man ak ñoom ak salaam. Waaw.
Folklore bi nga xam ne moo nekk ci sëriñ si, ñëwal dama lay taal, ñëwal dama lay may ay millions, yore ay bitéel ki xonjong xëpp sang de 10 ans doo gis dara, folklore bi noo ko gis?
Waaw, loolu moom ay wax la rek, parce que man su ma amoon biteelu 5 millions wala 100 000 sax du ma ko joxe, dama koy sangoo man. Parce que tamit boo nekkee Dakar, yow nga ne da nga luyee, da ngay sang nit mu am xaalis te nga nekk fi nga nekk mu luyee, ki nga woo sax bu amee xalaat tuuti war na xam ne kii nii day wax. Léegi nag ci biir téere yi nag ñun dañuy jàng lenn loo xam ne da ngay fekk ci téere mu ne boo bindee lii def ko lii da ngay am nangam ak nangam, parce que tamit am na, ndax tey man xëyuma gontuma, fii laay tëdd. Bu ngeen demee damay delloo samay bunt tëdd di nelaw, te bu subaa damay joxe dépasse, damay joxe ceeb, joxe diw, joxe lépp di fare fii. Su ma xëyee lu mu gàtt gàtt dinaa lekk 30 000, te jëlewu ma ko fenn fu du ci ñaan laa koy jëlee. Comprendre li ma la wax? Kon am na nit ko koo gis mu toog am na lu mu toogaale, mais nag nit ñi tamit li ngay toogaale, maanaam fi nga mën a jaar ba am ko, boo ko bëggee defal nit ci benn fan rek fen day ñëw. Waaw, li may nit alal kenn mënu koo liggéey ci benn fan. Foog nga jóg ànd ak nit ki mu laaj ko lu leer, mu jox la lu mat sëkk, nga ànd ak moom nga wutal ko yi nga ko war a wutal yëpp, liggéeyal ko pour mu am.
Parce que bayre, boo ne da ngay defal nit bayre, bayre yomb na. Boo defalee nit bayre mu dem am bayre te du am xaalis, amul njëriñ. Am na ñoo xam ne ñu ngi ci kaso bi la leen nit ñi xamee, am na ñoo xam ne ci baar bi lañ siiw, am na ñoo xam ne ñu ngi tey jii da ngay dem ci benn bërëb nga fekk fa nit koo xam ne moo gën a siiw ci koñ te la muy liggéey bëggoo sa doom liggéey ko. Waaw, xam nga loolu lépp siiw la, mais nag dafa am koo xam ne nag tey buñ ko tuddee rek yow sa xol day sedd. Voilà, loolu mooy bayre. Loolu nag dafa am lu koy def, dafa am tamit yoon booy jaar ba def ko. Waaw, loolu la.
Saa nga gis nit du dara ci koñ, ñu moo ko jox bayre. Bayre ndax mettee naa liggéey?
Waaw, am na bu yomb liggéey, am na bu jafe liggéey. Am na boo xam ne mën nga koo liggéey ci 7 fan, am na boo xam ne mën nga koo liggéey ci 3 fan, am na boo xam ne mën nga koo liggéey ci semaine am ak weer. Waaw, lépp loo gis rek am na yoon. Am na ñoo xam ne tamit da nga leen di ñaanal te duñ la gis, am na koo xam ne da nga koy ñaanal te du la gis. Waaw, loolu am na. Bayre nag yombul. Bayre bu baax, man bayre bi may liggéey nii 41 jours lañ koy sangoo pour mu jàpp normal. Xam am na ñoo xam ñetti fan la ñuy wax, mais man pour mu jàpp normal 41 jours nga koy liggéey, nga koy sangoo mu doog laa jàpp. Te tamit parfum yi ciy nekk bi ci gën a yomba 30 000 lay jar. Waaw, loolu la.
Kon daal bayre moom doy na, liggéeyu bayre doy na waar.
Waaw, doy na waar. Man sax sangoowuma ko. Man bayre bi may liggéey nii sangoowuma ko. Waaw, parce que pour nga sangoo ko il faut nga am 25 ans doog ko mën a sangoo. Waaw.
Mais looy bayre, est-ce que baax na, est-ce que baaxul?
Waaw, bayre baax na, siiw baax na, ñàkk siiw baax na, parce que soo déggee ñu ne siiw du jàmmi borom, jafe-jafe yi muy am, jafe-jafe nag ku siiw da koy am, ku siiwul da koy am. Waaw, siiw nag, nattu nag moom lu suñ borom di teg ci jëwu doomu aadama bi la, te mbindeef mënul tee mu dal la, parce que suñ borom bu programmé dara ci yow foog mu am. Waaw, léegi nag foofu la ñuy xamee ñaan. Waaw, ñaan da ngay gis nit koo xam ne dafa waroon a am lu ko war a arrivé, pour liy fànq loolu ñaan ak sarax moo koy gindi, parce que sarax dafa nekk loo xam ne dafa am ay tabian, ay fànn. Dafa am sarax boo xam ne saraxu tabiya la. Tabiya mooy comme yow nga ne sawara nga, kii ne suuf, kii ndox, kii ngelaw. Ñeenti anasirol arban yooyu, benn bu nekk saraxam dafa am. Ndox, saraxu ndox dafa am, saraxu suuf am, saraxu ngelaw am, waaw, saraxu suuf am. Léegi nag sarax yooyu nag, saraxu bis dafa am, saraxu weer am, saraxu rawxaan am. Léegi nag loolu pour nga xamee, nga xam nit ki, nga mën a liggéeyal nit ki, gàllankoor bi ko waroon a dal toxu, loolu dafa am. Léegi nag boo duggee ci biir làmba, li ñuy wax sarax, loolu du sarax, déedéet. Loolu moom moo tudd njot. Nga dem ci làmba, ma ne man damay bëri ji, mais damay wut benn affaire jox ko nit pour ma daan kooku, tuddutul sarax, parce que da nga santaas suñ borom. Nga ne boo génnee keesu pom da ngay gañe, boo ko génnee loolu tuddutul sarax, parce que defatoo ngir Yàlla, da nga def pour sa victoire. Kooku wolof njot la koy wax, mais bu dee français moo koy wax sacrifice. Waaw, léegi nag gars yi dañoo xàmmewul sarax ak njot, wala ñu xàmmee sarax ak sacrifice. Sarax mooy da nga ne da ngay génn dem saraxe ji pour sarax rek te Yàlla tax, nga génn fekk ki néew doole nga def ko te Yàlla tax. Waaw, moom la ñuy wax asaddaxatu tam naw maytata sooy, maanaam nee nañ sarax sax dina dàq deegu ñaaw. Waaw, ci addis loolu na ko yónnent bi waxee, nee na sarax day dàq deegu ñaaw. Koo xam ne waroon na dee àll, mu saraxe, sarax boobu Yàlla fànq ko ba mu ñëw këram dee, loolu day am.
Ay ci sëñ bi, li duuf ci nag bi lépp xajul ci cin li, te comme ñoo bokk liggéey bi, Yàlla na Yàlla yokk taxawaay bi rek, nga tàggatoog mbokk internet.
Waaw, comme ni ñuy faral di tàggatoo rek, bala may tàggatoo dafa am sama benn xarit day def anniversaire, muy Baye Mandione, nga xam ne sama nit la, muy kenn ci man koo xam ne nii ku baax la. Yàlla def nag muy sama nit koo xam ne nii Yàlla moo ñu boole. Muy def anniversaire mardi, mu di ko ñaanal mu am gudd fan, wér ak wér la ci barke Seydina Muhammad. Waaw, maa ngi koy ñaanal, di ñaanal tamit mbër yi nga xam ne tey am nañ yaakaar ci man ba ñëw fi, ñoom ñëpp Yàlla na leen Yàlla may ndam. Di ñaanal tamit sama waa kër, di muy sama soxna Astou Kambel, maa ngi koy ñaanal bu baax, di ñaanal sama pap, di ñaanal sama waajuru jigéen, Yàlla xare ko aljanna ci barke Seydina Mohamed. Di leen sant yéen tamit, di leen gërëm, di wax comme li ma waxaat rek, li ma doon wax rek, di nuyu waa Tëngéej. Waa Tëngéej, su ma nuyoo waa Tëngéej damay nuyu sama waa kër Trondo, nga xam ne Pa Maodo Gueye moo fa nekk, mais Lamine Gueye nga xam ne sama trondo papa la, comme ni ma nekkee trondo papaam, muy nit ku baax, nit ku ñeme njaboot, nekk ak ay rakkam uuf leen, ak sama mag Alsaan Gueye, ak sama xarit bi nag, sama xarit Yacine Gueye, nga xam ne moom man rek lay topp. Waaw, di nuyu bàcc safoor la, sama xarit la, moom sama nit la, ku baax, Samba Wañ ak xarit ak safoor yëpp. Di nuyu mbooleem safoor, Yàlla di leen defal jàmm, ñuy gis jàmm, di dégg jàmm. Yàlla na buñ yàqu, Yàlla na buñ yàqule, lu ñu am Yàlla nañ am Yàlla, luñ ñàkkit Yàlla nañ am Yàlla ci barke Seydina Muhammad. Bàcc nag sama xarit la, fi la yendu, Moom ak Youssou Ndaw ak Saliou Guèye, maa ngi leen di nuyu bu baax, ak Modou Guèye, bàyyiwuma kenn, maa ngi leen di nuyu, di nuyu waa Sococim mi ne fii, nga xam ne sama xarit di Idi Sall, nga xam ne ci moom moo ne ci arrêt bi foofu, moom mooy def, moo may defaral sama dàll yi, moo may defal lépp nag. Waaye di nuyu tamit waa Gassé, di wax ne comme li ma la waxoon, ñi ngi tàllal état loxo mu dimbale ñu ci suñ dëkk boobu di Gassé, parce que am nañ jafe-jafe bu mag nag muy yoon, parce que Gassé ak Linguère 5 kilomètres la, te 5 kilomètres yooyu amul yoon. Boo demee bi ci biir dëkk bi tamit amul courant, seen forage bi dafa panne aussi, hôpital tamit amuñu ko, école bi miiré wuñ ko, te commune bi ñu bokk Gassé moo ëpp population foofu, te kenn xamul lan mooy problème bi nag. Dëkku cosaan la nag, mu doon dëkk boo xam ne tollu na presque am na 300 at ak lu topp. Gassé benn dëkk njëkk koo am foofu jumaa ci Jolof fii, benn bu doon mbalaxe, benn dëkk njëkk fee am jumaa. Mu doon dëkk boo xam ne nag dëkku cosaan la, mais seetaan nañ ko ndax état mënul yëkkati loxoom ne Gassé man maa fa def lii, du yoon, du courant, du ndox, du dara amu fa. Ñu leen di tàllal loxo nag ñu jàppale ñu ci loolu, incha Allah.
Ayca, jërë ngeen jëf mbokku internet yi, loolu lañ leen indiloo. Nee naa leen li duuf ci nag bi yëpp xajul ci cin li, parce que ki ñu toogal xam-xam kase la, buñ ko doon waxtaanee ay bés du jeex, mais dañ ko fi yemale rek ba beneen yoon. Di nuyu ñi nga xam ne ñooñu doon suivre, ñi nga xam ne ñooñu doon seetaan, ni ma leen di def chaque fois rek, di leen safoo, di leen ndamoo, di leen tiitaroo. Waaye tey maa ngi nuyu sama rakk ji Pape Sey, Pape Diop ak waa PMC Couture yëpp. Maa ngi leen di nuyu, ku ci mel ni Mara Thiam, di leen ndokkeel, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax man yéen rek laay topp. Ay ca, jàmm ci ñëpp.